Sant Yàlla mooy cohabitation bi am ci diggante diine yëpp. Defe naa li ñu tuddee dialogue islamo-chrétien, à chaque fois damay faral di wax naan nekkatul sax débat fii Sénégal.
Dialogue islamo-chrétien.
Donc dañu koy sant Yàlla. Koñ boo dem, catholique yi ak jullit yi ñooy dëkkandoo.
Dëgg la.
La preuve, tey kër jullit boo dem di nga fa fekk daanaka siwo ngalax wala paanu ngalax. Man nag dama ci ndokkeel bu baax Lucie bu ambassade Portugal ak ñoom Chantal, Marie-Hélène, ñoom Thérèse, sama xaritu catholique yu baax yooyu nga xam ni laaw la cat. Xam naa ne tey sama kër dina mel ni piscine ngalax ndax damaa bëri ay xaritu catholique.
Nga denc rek.
Mais ñoom itam seen marché ci la ñu bokk.
Ci lañ bokk.
Dem nga xoolal leen buy, xoolal leen tiga dege, mais am na ci bàyyi ma boo xamante ni moom la ñuy faral di lekk muy loo ko noo ko woowee sànq ñaaña.
Kon ñaaña.
Waaw.
Pape Cheikh, xam nga bu Korité jubsee dañuy xoole ginaar yi fu mu toll, bu Tabaski jubsee aussi ñu dem xoole li nga xam ne moo di xar yi fu ñu toll. Ñoom itam comme seen Pâques la te dimanche, xam naa ne li ñuy jëfandikoo li nga xam ne moo di ndawal la dina bari lool. Ñu ànd ak ñoom ci marché Grand Yoff, marché bi nga xam ne nag moom lañu dippee seen marché, ñoom dem xoole ko dellu si waat ak yéen.
Ayca.
C'est-à-dire marché bi nekkul woon fii.
Voilà, ñëpp lañ fi nekkal, moo tax ñu defal leen gëstu boobule ci bon plan yi ak Adjatou Mati, comme ni ñu koy defee vendredi bu jot. Dem côté Grand Yoff boobule nga xam ne ni tey defe naa ku fa dem di nga peesolu say kilo mbaam yu baax pour fête bi fileek dimanche bu soobee Yàlla.
Waaw. Fii léegi dimanche incha allah. Pape Cheikh, xam nga ne nag fi ñu toll nii li ñuy faral di wax ne lu ay di njàmbat lu deful waxul, ñoom ñoo xewle, kon ñoo ngi leen di ndokkeel bu baax a baax, waaye remercier bu baax ñi nga xam ne ñoom lañ fekk ci marché bi aussi, nga xam ne ñu bëri nanguñu woon wax sax, mais xëy na ñoom ñett ñi ak ñeent ñi nangu nañ, ak ki nga xam ne moom moo dirigé marché bi aussi ñu koy sargal.
Dëgg la.
Mu ñuy xamal aussi que ni marché bi mu ngi nekkoon booru CTO, mais bi ñuy tabax CTO lañ leen indi foofu, mais aussi bëgg nañ fu gën a yaatu, fu gën a yànj fii nga xam ne dinañ fa mën a nekk exposé comme ñeneen ñi ni ñuy exposé, parce que moom dong moo fi nekk ci Dakar foo xam ne war nañ fa mën a daje pour jënd li nga xam ne moom moo di ndawal li.
Ah. Xool ko. Ok, donc ñoom dañoo am comme seen genre daral. Ñuy jaayee seen ay seen ah, c'est bien ça.
Oui, ñoom ñoo am seen daral, dañuy lakk. Yaa ngi gis ni ñu ngi def dibi, ñu ngi def dañuy lakk.
Waaye il paraît que dañuy def dibi mbaam, yaasa mbaam, tubarkalla, suppu mbaam.
Oui, am na ñoo xam dañuy ñëw foofu. Merci. Suppu ah ndaw gerte bu bari, yooyu yëpp mu ngi fi.
Voilà.
Mais Pape Cheikh, ñu leen di wax nii, gis nga bu weesoo li nga xam ne moom moo di mbaam bi aussi, bul fàtte que ni fi ñu toll yaa ngi wax ni ci ngalax la ñu toll.
Waaw.
Buy mu ngi toll ci kilo bi 600 wala pot bi 600.
Ça va ah wala dafa cher?
Tige dege aussi waaw, cher na waxtu wi, mais xam nañ ni jamono ji période am la aussi, moo tax xam naa ñoom itam dañ koy
Ah, daan na gën a moins cher loolu. Oui, après Sénégal la ñu nekk, événement bu amee dañuy yokk enchère.
dañuy ànd ak événement bi.
Waaw.
Ak li nga xam ne moom moo di tige dege aussi.
Fu tege dege tollu?
Tige dege mu ngi nekk ci kilo bi 1000 francs, libre 500, genn waa libre dafa yéeg, 600 rek la daan jar.
Ay tige dege. Moom daa yéeg wala daa wàcc? Ah, dafa yéeg. Cey tige dege. Ni mu dangee ndeke noonu la seere.
Kilo suukar aussi moom tamit 600 lay jar pour ñi nga xam ne bëgg nañoo xam raisin beeg sucre vanille beeg ñoom seen, mais ñuy
Tega daga.
Lu yomb ci àdduna bi.
muscade beeg ñoom seen, ñoom ñëpp. Mais lu ci mënti am rek jàppal ni bon plan tey ñoom lañ ko jagleeloon, sargal leen. Mais Pape Cheikh, ci ñaari semaines yi weesu dafa am lu xew ci marché yi, comme nag marché bu dee ci rajo ba say mbagg lañ ko teg, bu dee ci télé bi ci sama mbagg lañ ko teg.
Waaw.
Marché HLM Philadelphie.
Te dégg naa yaa ngi waaj a dem benn marché bu nekk Maroc. Ah, Philadelphie, d'accord, ok.
Maroc waaw, xam naa ñaanu Mariane bi ak kii bi maa ngi koy waaj incha allah.
Philadelphie, d'accord.
Xam naa d'ici semaine prochaine bu fekkee gisu leen ma, xam ne maa ngi ci yoon bi.
Mais Philadelphie moom ñooy ànd. Wuuy wuuy wuuy.
Marché HLM, marché HLM semaine passée dafa lakk, ñuy massawu ñi nga xam ne ñoom lañ fa nekk. Xëy na actualité bi moo tax ñëwuñu seet si leen, waaye dañ ñëw seet si leen ak beneen marché boo xam ne moo di marché Kaolack aussi.
Ah, marché HLM.
Mais nag dinañ ñëwaat ci marché parce que il faut que ñu ñëw ci marché ak filu courant yi dama fay jaaree. Dinañ ci amal reportage bu yaatu boo xam ne dañ leen ko amal ci télévision Futurs Médias, ndax lu ci bëree bëri marché bu lakkee rek li ngay dégg moo di circuit courant bi moom moo koy lakk. Lu ko waral ak nag ñi nga xam ni maanaam seen alal da ciy nekk ci biir bu baax a baax, parce que marché HLM booy xool plus de 50 millions yàqu na fa. Mu mel ni ay góorgóorlu ñoo fa nekk, ay jàmbaar, ñoom itam ñu leen di massa bu baax a baax. Tenaa leen dañ dellu si, waxoon nañ leen lancement marché bi nga xam ne moom moo di marché Tëngéej Carré d'Or, suba lañ ko naroon amal, mais xam nga ak daaka bi fi ñu toll ni kenn ku ci nekk sa xol ak sa xalaat mu ngi fa, dañ ko renvoyé ba le 22 incha allah.
Moo tax defuñu ko.
Kon nag loolu moo ñëwoon tey ci marché yi, dinañ ci dellusiwaat ci nu mu gën a yaatoo ci yeneen programme.
Ay bu lu jëm ci marché yi, am na suñu ay xarit yuy laajte. Xam nga yenn saa yi nga gis nit ñi di tukki, di dem di jëndi ay marchandises fu mel ni Thaïlande, fu mel ni Chine, fu mel ni Turquie, fu mel ni Dubaï.
Dubaï, marché international Chine.
Souvent boo dee laajte ñi tukki di dem di ñëw, du ñu bëgg a waxee seen ay secret. Alors am na suñu xarit yoo xamante ni bëgg nañu nga gindi leen ci naka la ñuy tukkee, lan la ñu war a am, ñaata la ñu war a yóbbu, lan moo baax, ban marché Moo xew, fan la ñu war a dem période yi, ndax Turquie la wala Chine la wala Dubaï la, est-ce que c'est périodique? Defe naa bon plan yooyu itam baax na ñu baaxee leen ko. Ñoom ñi bëgg a tukki am projet commerce surtout.
Dinaa ci ñëw, mais dama ci bëggoon ñëw ak ay image, parce que li gën a neex mooy image.
D'accord.
Mais fi ñu toll nii, marché bi nga xam ni mooy marché bi Sénégalais yépp visé, bu dul li nga xam ne moom moo di Dubaï, parce que Dubaï marché international la, créé wuñu fa dara. Ñun ñi fa dem ci marché bi nga xam ne moo di Deira, créé wuñu fa dara, maanaam dañuy créé di indi cheveux yeeg tissu yeeg yépp Chine.
Ah, d'accord. Day jóge ay Chine, ay Turquie.
Mais boo bëggee dëgg
Pakistan,
Waaw.
marché te aussi bëgguma commerçant bi di waaj a dem ñu yàq sa xel naan la 5 millions, 7 millions moo la yóbbu.
Inde.
Non, nit ki loo mënti am, parce que boo demee fi nga xam ne moom moo di Chine, ci ñi nga xam ne ñu demuñu mais dañuy yónnee à chaque fois, boo amee 1 million da ngay jënd lu tolloog 1 million, nga jënd ci conteneur bi lu tolloog mètre carré bi nga soxla.
Ah, maanaam loo am rek mën nga ci business.
Loo mënti am. Waaw, parce que bëgguma ñu décourager loo ki nga xam ne moom moo di commerçant bi bëgg a dugg ci commerce.
Mu bëgg a dem. Dëgg la, dëgg la.
Boo amee 500 000, man bi may njëkk a dem Dubaï, su ma xalaatee li ma amoon matul sax 1 million 500, te jënd naa ci bagage, delluwaat naa ci.
Ah bon?
Ah oui, donc bu ñu découragé ñi nga xam ne ñoom ñoo bëgg a dem jëndi bagage. Donc loo mënti am, soo yóbbantee wala léegi ak technologie bi ni mu doxee, WhatsApp yeeg affaire yooyu, nga def sa commande.
Def ay commande ak yooyu.
Boo defee sa commande, jënd mètre carré ci conteneur bi nga xam ne xam nga ne d'ici un mois mu ñëw, balaa événement bi nga xam ne moom nga soxla sa bagage. Boo ci jëndee sa mètre carré, bu ñëwee nga fay dem jëli say bagage. Su yàggee, soo defee noonu, tey nga jënd 1 mètre carré, suba nga jënd 2 mètres carré, bu yàggee di nga chargé conteneur. Su boobaa dina la jara nga dagg benn billet 800 000 pour dem jëndi say bagage. Déjà nga dem toog def say commande, parce que da ngay def commande nga toog xaar, parce que ñiy dem Chine ou ñiy dem Dubaï ñëpp dañuy def 10 jours ou 15 jours.
D'accord.
Loolu moo tax. Mais nag dañ ci gën a yaatu, gën ca yaatal.
Parce que bu ñu paree ci marché yi nekk Sénégal yëpp, marché yooyu sax dinañ fa dem, bu ko defee won Sénégalais yi seen coin yi ñuy jëndee marchandise.
Visé nañ ñaari marché te dinañ ci dem incha allah.
Waaw.
Benn bi mu ngi nekk Harlem 112, mu ngi maa ngi waaj ak yéen.
Xoolal marché Harlem, ñun jëndiwuñ fa marchandise, dama lay wax rek.
Waa, xaaral ma ñëw. Axa kay, axa kay.
Ñun marché yi ñuy visé mooy marché Chine ak marché Turquie.
Waa léegi xaaral ma ñëw.
Yi ñuy visé nag yóbbuñu fa marché Harlem, bàyyi ñu dem Harlem.
Non, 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 man maay dem. Ah, pour lan yow tamit nag?
Non, quand même.
Foog ma dem downtown seeti. Ah waaw, damay dem downtown seeti ñi nga xam ne ñoom ñoo fa nekk, parce que downtown boo demee comme Sénégal, surtout Harlem 112, da ngay dem nga yaakaar ne yow yaa ngi biir Sandaga.
Waaye amul comme ay buuna Modou Buuna mi amul saa bu ma ko mën a pour mu génne xelam ci Harlem.
Léegi xaaral ma ñëw.
Yow da ngaa moom Harlem ba fay tere.
Soo merci.
Quand même dëgg la.
Mais ci teewaayu ci seetaanu ki nga xam ne moom moo di tudd, déggoo ma de.
Mariane nag, bàyyi sama waay.
Yow loo def Marianne?
Cheikh, ci teewaayu kii seetaan tudd Aïda Wagué, marché Médine boobu nga xam ne
Amoo saa bu ay buuna ma wax ko kii ñàkk ñàkk kersa kii.
Waaw, wax ko ko. Te Mariane sax waa ji boo koy tànnaas yi doo lekk de, falaa loolu laa lay wax.
ci mënti am mooy vendredi yii di ñëw incha allah, surtout li nga xam ne moom la ñu dëkk man.
Bu soobee yàlla.
Ah, incha allah dinañ leen indi lépp lu xew ci marché monde bi nag, image ak présence.
Waaw.
Mais
Leer na.
Ah, ak accompagnance gungaas. Oustaz, loo ci bëgg a dolli?
non,
Lu ci alxuraan wax rek nga ñuy wax, mais bu dugg ci beneen gaam. Ay buuna
Commerçant la, loo xamul commerçant
commerce si comme waaw,
bu dugg ci beneen gaam, wax lu ci aaya, lu ci alxuraan wax rek.
commerçant la.
xam nga commerce
Waaw.
Waaw,
mooy métier mi nga xam ne Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam def na ko.
Bu ci gërëm Cheikh Kanté, bu ci gërëm kenn.
koor bi lay ñaan rek.
Dafa nekk loo xam ne lu am solo la, ndax boo jëlee li ilaafi qurayshin ilaafihim rihlata alchitaai wa sayf falyabudu rabba hadha albayt alladi at'amahum min juu'in wa amanahum min xawf.
Macha
Li nga xamante moom moo di commerce si lay wax, ndax dafa am commerce boo dafa am marchandise boo xam ne hiver lay dox, am marchandise boo xamante ni été lay dox. Hiver par exemple da daan jot, dañ daan dem fu mel ni Cham, mooy tey jii fi nga xam ne moom moo di Syrie, dem dugg ji foofu jënd seen ay bagages ñëw. Bu li nga xamante moom moo di été ñëwee, ñu daal dee dem fi nga xamante ni moom moo di tey ay côté Jordanie wala ay côté Yémen, uti seen marchandise ñëw. Yàlla di wax li ilaafi Qurayshin, maanaam waa Quraysh seen caravane yi ñu daan def di dem di wuti, ilaafihim rihlata chitaai wa sayf, maanaam dañ ko doon def di def ay caravane di dem été, ñuy dem Cham, Syrie tey, bu hiver ñu jotee ñu dem fi nga xam ne moom moo di Yémen. Donc commerce alquran andi na ko, te Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi mu sàmmee ba pare, Khadija gis ko, daf ko def li nga xam ne moo di commerce, mu commencé di jaay. Kon commerce dafa nekk métier moo xamante ni mu barkeel la.
dafa noble waaw.
L'essentiel li am solo mooy mu bañ a am triche, mu bañ a am
Bay am
Ak bañ a gis lu bari,
ak waa bañ a am sàcc
sàcc, waaw. Bénéfice bu bëri.
bañ a gis lu bari aussi, éviter
aussi. Par exemple jëndee 1000 francs, bu la neexee nga jaay 1500 wala 2000, yow yaa xam.
jaay trois
Mais nit ki ne la nga ne ko waaw lii de dafa cher big bii, mu ne la nga ne ko wallaahi maa ngi ko jënde 300, te fekk ne 100 nga ko jënde,
wàcc.
Comme Marianne.
pour rek jaar ci kawam wala am ci loolu baaxul. Yaa ngi wax lakk-lakk yi ci marché yi, juste une Petite précision, nit ñi, surtout commerçant yi, nañuy faral di baaxoo di natt azaka.
Ñuy natt asaka.
Ñuy natt azaka.
Wallaay, léegi dañ ci waxtaan ci ginnaaw maag Ibou Cissé.
Ñuy natt azaka, xam nga lu tax? Parce que bari na ay bërëb yoo xamante ni mu ngi tàkk wala yeneen mu ngi fay am. Jàppal ne am na fa ñoo xam ne wala koo xam ne wàccoowul digganteem ak ñi nga xamante ni moom la war lool.
Ak asaka yi. C'est vrai.
Te Yàlla dafa waxoon ne walladina fi amwalihim haqqun maalumun lissaa'ili wal mahrum. Dafa am loo xam ne dafa la ko jox, mais nee na la moomuloo ko. Jël si as comp nga dem jox ko kii ak kii ak kii ak kii ak kii. Bu fekkente ne dëgg yow defuloo ko, Yàlla nee na yow la nga dajale defe ne yaa ko moom ak lëkkale yëpp, lépp laay jël nag boole taal ko, parce que alalu jàmbur moo nekk si yow.
Asaka mettu aslëf rek lay jël.
Mais Pape Cheikh, damay taxawaat ci côté boobu, ñu baal ma rek pour une minute. Xam nga place yi bëree bëri, nit ñi fa nekk moomuñu ko. Te nit a ngi wàcc di la verser million, bu wàccee du am paas bu ko yóbbu. Loolu àq la ci bépp liggéeykat.
Am mooy li ma la wax.
Donc mooy li oustaz wax rek, nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Ñiy liggéey di la verser ay xaalis yu bëree bëri, nga la waay jox leen seen cër ba ñoom itam bu ñu am soxla ci xaalis boobu, wala nag bu affaire ba la wax dëgg fa yàlla duñ ne.
Waaw, mu ngi noonu. Te fi may jeexale rek mooy li Yàlla waxoon: wattaqu fitnatan laa tusibanna alladina zalamu minkum xaasa waalamu anna Allaha shadidul iqab.
Yaa wax ci ñi lan la alxuraan wax ci ñii.
Yàlla ne na si Alquran: moytandiku leen fitna boo xam ne bu musiba bi di ñëw wala duma ya buy ñëw, du yem rek sa ña ko defoon, waaye ña fekk woon waroon a wax waxuñu, ñëpp lay laawaale. Mooy li nga wax si marché yi, même ñiy joxe cantine yi nañu sàmmunte ak loolu, ndax mën na leen musal si lu bare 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 bare.
Yoon yoon yoon. Jërëjëf oustaz, jërëjëf Adjot Mati Dieng. Ñu ngi lay gërëm bu baax ci bon plan yooyu la nga xam ne ni moom nga ñuy jox àjjuma bu jot ci Télévision Futurs Médias. Alors dañuy jàll ci culture des peuples. Xanaa profité ci rek ndokkeel Pape Fall, ndax am na buzz bu musul am. Vraiment Pape Fall, félicitations, ñu ngi lay féliciter ndax vraiment démb daal man pour man yaa nekkoon xale buzz quoi. Homme de l'année Pape Fall. Voilà, démb sonal nañu, lakkal nañu. Léegi sax nit ñi dañuy ñëw di photo ak moom ci loo xamante ni deful ñu tuumaal ko, mais Pape Fall buzz la ci jëlee.
Xam nga ñeme, est-ce que xam nga ni ñeme te wuy téléphone fi ñu
Na wuyu nag, buzz la ci jëlee mon ami Pape Fall, ndokkale bànneex.
Man si internet bi laa ko gis.
Voilà, kenn mësul gis loolu.
Après ba xool Mamadou, mais dama ne
Non, Mamadou ñu tooñ quoi, waru ci woon sax tudd Pape Fall quoi, voilà.
jël ko en direct nag muy intervenir.
Démb Pape Fall am na buzz boo xamante ne man damaa mujj fay sama télé ndax kañaan.
Waa Pape, loolu dama ci bëggoon.
Oui, vas-y, vas-y, vas-y.
Waaw, parce que damay wax ni que dafa yomb torop nit toog këram, toog rek xelam ñëw ci Pape Cheikh, muy dégg Pape Cheikh, xamul kuy Pape Cheikh, xëy rek ni Pape Cheikh a def nangam. Maanaam dafa yomb torop te bëri na.
Ah Mariane, looloo fi am léegi de, looloo fi am léegi de.
Waaw, loolu nag laay wax ni que du lu rafet, parce que tey jii nii, waaw,
Man de at mu jot ñu def ma ko ñaar jàpp ñett.
maa ngi def tekk rek
yow liñ la koy def sax ëpp na ñaari yoon wala ñetti yoon, mais dafa rafetul, parce
sa kër gi
Wallaay.
que dafa am loo xamante ne.
Waaw, macha Allah, am sa kër bu rafet, def sa photo ne la village somptueuse de Pape Cheikh Diallo.
bu rafet lañ la publier ci internet.
Neel amin rek, neel amin rek,
Woowu ma la, laajuma la, billaay.
Non, boobu rafet na de.
mais neel amin rek, neel amin.
Sant rek.
Voilà, dema
Papa nga wan leen ko. Papa la nii.
Pape Fall, dema
Waaw Pape, damay wax ni que rek dafa am yoo xamante ne rafetul, parce que fii dafa am ay nit yoo xamante ne dañuy dund loolu.
rafetul kay.
Dañuy dund loo xamante ne ñoom fañ leen di waxalee wala la ñuy def fekkee wuñ ko, waxal leen loo xamante ne tey ñu ngi ci am loo xamante ne mënatuñu génn seen kër yi, yàq nañ seen àdduna sur un coup de tête.
Duñ ko fekk sax.
Xamuñ sax lu ñu yàq.
Ñoo xam ne xamuñu leen li ñuy def, loo xam ni li muy yàq du tey rek, mais après ba
Inventé rek.
Dalay topp,
Wallaay
voilà
dalay topp,
di toppati.
di la topp ñu loo xamante ne dafa am yoo xamante ne rafetul ci yow, rafetul ci ki ngay sëkkal, rafetul ci ñeneen ñi itam.
dalay topp, dalay topp,
Parce que yaakaar naa ne soo demee bay wax Pape Cheikh, comme ni ñuy wax ci journalisme, su fekkee da nga bëgg bind benn texte ci Pape Cheikh, fépp fooy bind Pape Cheikh, jële sa turu papa nga teg fa.
dalay topp.
Waaw.
Fépp foo war a bind ci yaayu kenn wala ci yaayu ci ku mu mënti doon, jëlal yow sa turu sœur wala nga jël sa turu yaay nga teg ko fa.
Loolu la ñuy jàngale école.
Kon loolu dafa am yoo xamante ne mënoo waroo ci yàq rek kiiwu nit ñi, te loolu da nga koy layoo, Pape.
C'est dommage ah, léegi Sénégal arme lañ ko def.
Ah,
Voilà, arme lañ ko def. Ko ci xulool sax mi ngi xaar xaar weer la.
waxal ko musiba.
Et c'est vraiment dommage quoi,
Wallaay ndeysaan.
Li ma la xamal.
c'est vraiment dommage oustaz.
Sénégal dëkku sutura la mës a nekk.
Waaw, mais nekkatul dëkk sutura de,
Pourquoi ñu war a yàq loolu? Waaw,
Wallaay ndeysaan.
nekkatul dëkk.
parce que yow soo li lay won ni que Sénégal, Pape, dëkku sutura la, rombal atelier tailleur, gis nga mannequin yi, su fekkee tailleur bi amul yére bu mu ko solal, day jël benn sër woddu ko ko.
Dëgg la de.
Kon xam nga moo ngi am kersa ak warma bu muy defal koo xamante ne amul ruu, amul dara, mu koy
Demal bi
Dëgg la de, dëgg la.
suturaal. Kon ni nga mënee suturaalee mannequin boobu nekk ci sa biir atelier, noonu nga war a suturaalee sa morom.
Waaye li ma ci jaaxal mooy nit ñi wax nañ ci ba sonn, solution amul.
du am naa fi doom bañ
Débat nañ ci, sensibiliser nañ ci.
Ñee ñu
Voilà, day
Day gën a garaaw sax, bés bu
waxaat rek,
gën a garaaw. Xanaa ñu bàyyi
Am nga,
day gën a garaaw bés bu nekk.
leen ak seen jikko rek.
waaw, juste une chose: yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa toogoon ak saxaaba yi.
Waaw waaw, tàyyi waay, man nañu bind rek.
Xadis bi ñu ngi ko jëlee si Abi Hurayra mi ngay wax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen:
Xale bay tëggu naan la xewoon Ndar fi la ñu fekk.
Pape.
Atadruuna manil muflis?
Ñu dem rek,
Ndax xam ngeen kan mooy ki fayit?
bàyyi ma man.
Ki fayit, xam nga ñu ngi wax commerce. Tey jii bu nit daanoo si commerce am, dañ naan diw dafa fayit.
Non, Sénégal
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa Toog ak saxaaba yi ne leen: xam ngeen kan moo fayit? Ñu ne ko ki fayit si ñun mooy ki nga xam ne amul alal, amul marchandise, wala mu doon jaay ba daanu, amatul dara. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne leen kooku fayitul. Xam nga kan moo fayit si sama xeet? Mooy ki nga xam ne dafa ñëw yowmal qiyaam, andi ay julli, andi ay koor, andi ay sarax, andi ay jëfam yu baax, ñu jël yëpp jox ko keneen. Xas na diwu, sosal na diwu, fenal na diwu, yàq na dara diwu. Loolu moom mooy fay dëgg. Kon nit ñi nañu xool li ñuy yëkkati di ko sosalaate, ndax sosalaate baaxul. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na jullit mën na naan sàngara, jullit mën na njaaloo, jullit mën na sàcc. Ñu ne ko ndax jullit dina fen? Dafa wéeru woon, dafa jóg toog ne jullit du fen.
Ba lu ko yëngal?
Fen. Kon jullit du fen.
Jërëjëf oustaz. Ande aw ma ci parole, damaa tay ci Sénégal. Léegi ñu jàll ci culture des peuples ak loo ci wax kat da ngay wax ba xar, wax ba mar te du am njëriñ en fait.
Sama ngénte li yëngaluñ la ko.
Ah, yow tam ngénte gi.
Boo bëggee ñu wax ci yow, da ngay laal laalaake, da ngay laal ci siiw.
Waaw.
Xam nga nit ñoo xamante ne kenn xamu leen.
Dëgg la de.
Nga xamante ni dinañu wax ci télé ba dee, kenn du leen wane. Mais boo bëggee ñu wane la, da nga naan Pape Cheikh Diallo.
Waaw, quand même.
Xam nga boo déggee tur bi rek, article bi Wax ji day dem.
Après wax ji dem.
Télé lay
yaay yóbbuwaat.
Waaw, dëgg la de. Voilà, mu ngoog. Donc ñu ngi jéggalu. Et puis di leen wax rek ni Voilà, yàlla ñu yàlla dolli sutura.
Yàlla dolli sutura.
Pape Fall, ñu ngi koy xalaat moom tamit ci coow li nga xamante ni am na démb. Heureusement ba jot nañ ci indi ay leeral. Waaye El Hadj Mbaye Garmi di wax mbott nawet.